Dikkati naa fi réew mi toll. Yàlla bu kenn jaaxal kenn, waaye it Yàlla bu kenn jaaxle ci kenn. Yéen kaay bi dee média bi naan man en tout cas parrainage mi ngeen di jiixi jaaxa ci askan wi, daal di rëbëje nag xel yi. Yéen kaay bi dee média bi naan man ña bokk ca système jàll, ña bokkul ci système ñu kale leen. Lii daal moo tukkee ci wàllu parrainage. Turbine naan man en tout cas ni ki démb Aly Ngouille Ndiaye jàll na, Mame Boye Diao jàll na, Mahammed Boun Abdallah Dionne jàll na. Ña nga xam ne nag ab semblant xuloo la ñu def ak président Macky Sall daal di jàll. Moom Bougane Gueye Dany ñu téye ko, Ousmane Sonko bokkul, docteur Abdourahmane Diouf bokkul. Le Témoin naan kon waaye ñaari gaay yi Ousmane Sonko bokk nan, muy Bassirou Diomaye Faye ak Habib Sy. Turbine yéene kaay naan ko déet, weñ waa nga bañee ca mbànj xaan wa. Coow li mooy nañu xaar 20 fan ci weeru janvier. Bu ñu nee jeex na tàkk mbir yi, saytu nan dossier yi, ñépp jàll nan nag, ñu xool ndax turu Bassirou dana ca nekk am déet, ndax seenub logique ci boppam gaayaa nga ca. Turbine naan man dama ne la gaay ña nga ca seenub logique, daal dinañuy écarté Bougane Gueye Dany, écarté nan Ousmane Sonko, écarté nan docteur Abdourahmane Diouf. Fi mu ne bàyyi Amadou Ba mu doxal, te doxal ga nag war ca ànd ak Aly Ngouille, war ca ànd ak Mame Boye Diao, war ca ànd ak Mahammed Boun Abdallah Dionne. Ñooñu nga xam ne seeni fàmb la ñu bàyyeekoo. Te le 20 janvier dina am ñoo xam ne ma ne la mënees na leen fa déjjatee. Ñooñee ci boppam dañ leen di ronxee ci liste yi. Turbine naan maan waaye bu desee Amadou Ba ak ñamu bokkaloon kan dong. Waa léegi yow mi wote koy woteel, ndax koo ci woteel mel na ni woteel nga Amadou Ba rek. Ñaareelu wërngal ñooy ànd daal di lonkonte ay mbagg, taxaw ne Sénégalais yi réeroo amul, ñàkk waxtaana am. Lii nag mooy wure dëgg cim. L'évidence naan kon en tout cas Bougane Gueye Dany ak Ousmane Sonko moom out. Anti système yi moom kenn boolewu leen ci mbir yi, dañoo taxalikoo ak ñoom ca yoon fa Yàllaaxu ne leen jaar leen nii ñu jaar nee. Le Mandat yéen kaay naan man élection présidentielle 2024 bi, Bougane Gueye Dany bokkul, Ousmane Sonko bokkul. Candidat yi nga xam ne mën nañu biijal siisu président Macky Sall, ñoom ci boppam la Sall tàqalikool ca yoon. Coow la mooy joxu leen sax yóbbal. Moom président Macky Sall dafa tàqalikoo ak ñoom ne leen bàyyi bàyyi. Vox Populi naan kon Bougane Gueye Dany day gannaaw ba nga xam ne tàqalikoo nañu ak moom, ma nga naan leen duma bokk ci présidentielle bi de, waaye danaa ca saf ne dégge safee ci maafe. Bougane mel ni ku naan kon président Macky Sall xanaa doo xool génnee ma ci présidentielle bii de, ma ne la ne ma doo bokk mën naa nekk, caxat-caxatee parrainage yu ba génnee ma ci mën naa nekk, waaye fexe ba man duma taxaw ci opposition bi xeexandoo ak ñoom dégager système bi, loolu mënoo ko. Moom njiital Gëm Sa Bopp naan kon Sall sa yet wi lu may gën a dal, man Bougane Gueye Dany day ma soppi ko carburant, carburant boo xam ne ma ni la daf may gën a jox doole, gën maa motiver, gën ma ne copp ma taxaw, gën ma jox sañ-sañ ak fit woo xam ne danaa jàmmaarloo ak yow. Ma ne la amul tiit, amul yox-yoxi, nañu boole suñu doole daal di fii jële gaayu système bi mooy dëgg. Réew mi quotidien naan man en tout cas ni ki démb 12 liste yu yees daal dinañ leen di valider. Bés bi Le Jour naan man effet secondaire yi la. Sud Quotidien naan kon am na ci candidat yoo xam ne dañoo xàll ñaabar ñaabari ne kenn duñu téye. Bokk na ci Idrissa Seck, Malick Gakou, Aly Ngouille Ndiaye ak Mame Boye Diao. Rose Wardini daal di fekki Anta Babacar Ngom ci jigéen ñoo xam ne ñoo ñëkk a ñuqi parrainage bi daal di jàll. Mimi Touré, Abdoul Mbaye, Souleymane Ndéné Ndiaye ak Bougane Gueye Dany ñu daal di leen di recalé. Le Quotidien naan man en tout cas am na ay petit modèle, ay PM yoo xam ne bokkuñu. Souleymane Ndéné ak Abdoul Mbaye ak Mimi Touré ca lañ bokk. Idrissa Seck ak Mahammed Boun Abdallah Dionne mucc ci mbir yi. Vox Populi naan kon en tout cas ci lim gi yëpp 21 ci ay candidat ñoo daal di jaar ci wërngal bu njëkk bi ci 93 ñoo xam ne war nañu bokk ci élection présidentielle bi. Abdourahmane Diouf naan leen bu ngeen ma ñamoon xam, waaye nag mbir mi jàppew ma ko échec. Mimi Touré naan Sall ne woon na duma bokk, bokk ma. L'Enquête Quotidien naan kon en tout cas ña nga xam ne dañoo bokk am nañu feem yoo xam ne moo leen bokkloo. Walf naan kon démb tali gi yaawoon na ngir gaa yi nga xam ne ñoo doon déposé. Le Témoin naan kon démb dee ña jàll sax moo ëpp daanaka ña njëkkoon, ndax téye gi bari wut woon. Conseil constitutionnel nag daal di jël 21 sélectionné leen, ne leen yéenay jaar ci wërngal bu njëkk bi, mu des ñaareelu segg bi. Ousmane Sonko ak Bougane Gueye Dany bokkuñu ci segg bu njëkk bi. Anti système bi ci boppam, système bi daal di leen di mokkal rumbax. Ña nga xam ni ñoom la ñu téye xam leen ni mbir mi daanaka jaayub doole la. Sénégalais yi naan leen du ay élection, ay sélection la. L'Observateur naan man en tout cas am na ci ñoo xam ni moom téye nañ leen, mën nañoo tàggatoo ci wàllu politique te xam ni jeexal nañ ca tàkk. Bés bi Le Jour naan man en tout cas 20 candidat ak benn day mënu see ñàkk. Dina ci bari ñoo xam ne duñ ñam présidentielle bi kay. Yéene kaay bi naan man 2019 juróomi candidat la ñu woon daanaka ngir organiser élection yi, 14 milliards ci koppar def nañu ko. Turbine yéene kaay naan leen ak fi réew mi toll ak fi mbir yi toll, ngeen xam ne mani la amut benn candidat boo xam ne tey jii mën naa waat ni élection présidentielle ci réew mi day mën naa jaar ci wërngal bu njëkk ba mënta ne. 2 minutes pour lire l'essentiel naan man en tout cas parrainage bi mani la loo ci man ci dégg tey na xel. Laaj wa samp moom moo di kan mooy parrainé parrainage bi. Turbine yéene kaay naan kon yéen seetaan leen rek ci ñaareelu wërngal bi ngeen di xam ne lépp dëgg la, ndax daañu segg ci anam woo xam ne Amadou Ba day ñamuy Jaamaar lool daanaka xob sax moo leen di gën woyof. Yaatalal nañ ko terrain bi, xàllal ko géew bi, ne ko Amadou doxalal, ndax Sénégal yaa leen war a jiite, force yaa leen di jiite. Bougane Gueye Dany ci Direct News naan leen dee day fekk kay yéen Sénégalais yi ngeen nangu ko. En tout cas rangoo naa sama mbubub géer, fas yéene jàmmaarloo ak système bi, jàmmaarloo ak nguur gi. Xañ nan ma candidature, waaye nañ xam ne opposition bi duñ ko xañ présidentielle bi. Opposition bi ci boppam nañu booloo doon benn, ñaabar ñaabari nag daal di fi jëlee ñi nga xam ne daanaka torox tànge sénégalais daal xeebuñ ci dara. Tribune yéen kaay naan man firnde gaa ngi ña doon liggéey ca Sotrac, Sias ak Ama, fi mu ne ñi ngi ci xiifal goo xam ne amut àpp, ndax nag 10 milliards ak 1 yoo xam ne nguur gi diggoon na leen ko, furaas daal di xiddeem. L'Observateur naan kon boulanger yi nekk ci guerre goo xam ne soo moytuwul moom mburu dees na ko yokk fa yàllaaxu. L'évidence yéen kaay naan kon waxtu woowu soxna yaa ngi dund jaxan na ma ci kër yi. Fi mu ne gaz daal dinay manqué ba maar day taali. Ñu ne déeta waay, ceeb tàmbalee manqué, riz indien bi deesu ko gis ci marché bi. Tribune yéen kaay naan kon waxtu woowu moom segg la nekkee ci réew mi, gaa yaa ngay segg ka ñuy ànd ak kuñ dul àndal ci présidentielle bi. L'Obs naan ko mbas. Tribune Sport naan man gay na yaa nga jëm ci Coupe d'Afrique des Nations. Moom président Macky Sall naan leen ñaareelu étoile day bu ngeen ma ko andi leen, danaa leen jébbal mbaquus boo xam ne masu leen ko xalaat. Yéen andi leen coupe bi rek, la ca des maa koy def. L'Observateur naan ko ngeen moytu prêt yi ci internet bi, lépp le xaalis goo xam ne mi ngi ci internet bi te fi mu ne mi ngi tas réew mi. Yaakaar yu bëri ma ngi cay tas tasar ak lu mën a am. Mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.